Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 29 juillet 2024, dellu soit ak yéen seen actualité. Waaye balaa maa ñëw, dinaa dellu soit tuuti ci lii nga xam ne moom moo jëm ci wàllum immigration. Xam ngeen ne ñu bëri si ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a tukki, ñoom ci li ñuy wax immigration clandestine la ñuy yëngatu, waaye mooy maanaam du ñu jaar ci fii nga xam ne moom mooy les voies officielles, laaj ay ñu ko wax rendez-vous ci ambassade, moo xam bu Italie la, bu France wala bu yeneen réew espace Schengen yi. Xam ngeen ne léegi Union européenne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum visa dañoo yokkaat encore mbir yi, waaye teewul ñii nga xam ne ñoom ñoo bëgg a def immigration légale, ñoom itam dañoo am jafe-jafe, ndaxte am na ay opérateur économique, am na ay ndaw yi nga xam ne ñoom dañuy jéem a sàkku rendez-vous ci ambassade yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewum Sénégal, moo xam bu Italie la, moo xam bu Allemagne la, bu leen réew yi, rawatina bu Italie. Gars yi dañuy jaay léegi rendez-vous yi, mooy maanaam rendez-vous bii nga xam ne 18 000 francs la waroon jar pour nga mën a déposer say dossier, am na ñu koy jaay ba 300 000, 400 000, 500 000. Mu nekk te encore beneen mbir bi nga xam ne aussi lu doy waar la, ndaxte bu fekkee ne maanaam limu ndaw yu bëri bëgg a tukki, ñoom mënuñu am sax maanaam jaar ci voie légale yi. Boo ñëwee ci voie légale yi aussi, corruption bi dafa mel ni tulleeg male. Te normalement ambassade yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal di joxe visa, africains yi fay liggéey wala ñi fay liggéey aussi, dafa mel ni mentalité africaine da leen a dab ba ñoom tamit dañuy dox ci lu ñuy wax corruption, mooy maanaam dañuy am ay relais yi nga xam ne ay sénégalais lañ wala fii lañ nekk, di jël seen i naataangoo sénégalais bëgg a nekk intermédiaire. Te warum visa warul nekk wàllum am ay intermédiaire, parce que am na ay serveurs yi nga xam ne, am na ay opérateurs yi nga xam ne ñoom lañ jox pour ñu def liggéey boobu noonu. Maanaam yow soo bëggee jël rendez-vous ambassade Italie wala ambassade bu mu mën a doon ci Union européenne, am na numéro bi nga xam ne fa nga war a jaaree, te lépp dañ ko normé. Waaye am na ay nit yi nga xam ne léegi intermédiaires yi léegi daanaka ñoom ñoo commencé polluer lii nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne dañ ko waroon def mu nekk lu yomb ci ab sénégalais jël sa téléphone dugg ci serveur. Ñiy gérer serveur yi, ñiy gérer mbir yooyu noonu, ñoom tam ñu ngi commencé di jaay lii nga xam ne mooy rendez-vous yi, di ko jaay ay 200 000. Imaginal rendez-vous bu war a jar 18 000 francs CFA, ñuy dem ba koy jaayee 200 000, di ko jaayee 300 000, 500 000, te yow amoo benn garantie nañ la may visa. Loolu rendez-vous kese la pour maanaam yow mi nga xam ne am ngay soxla yu urgente, nga war a nekk opérateur économique, bëgg a dem jëndee marchandise, bëgg a dem uti ay oto wala ay mbir yi nga xam ne dañ ciy yëngu. Yow soo ñëwee ci ambassade bi, ñii nga xam ne ñooy intermédiaires yi commencé monopoliser marché bi, mooy maanaam lépp li nga xam ne ni ku ñuul si dugg rek, corruption da ciy dugg, guerre da ciy dugg, lépp li nga xam ne aussi maanaam nax doomu aadama yi la, parce que coow yi nga xam ne ñooy gën a fës si pënc mi fii ci réewum Sénégal bokk na si coowal visa, mooy maanaam ay sénégalais yi nga xam ne seeni moromu sénégalais ñoo leen di lekk ay 4 millions, 5 millions, di leen dégg ne ñoom mën nañ leen utal visa, mën nañ leen yóbbu bitim réew. Loolu bokk na ci coow yi nga xam ne moo gën a fës ci lii nga xam ne moom mooy immigration légale bi, parce que tamit bu fekkee ne immigration clandestine dafa bëri, kon mun nañ xam lan mooy cause yi, ndaxte bu fekkee ne yow da ngaa yor say millions, nga war a ñëw def demande de visa, munoo am rendez-vous ay benn weer, 2 weer, 3 weer, 6 weer, ñu lay dawloo. Loolu tamit foog ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ambassade yi fexe ba dindi lépp li nga xam ne intermédiaire locaux lañ yi nga xam ne ñoom dañ leen di jox ay sañ-sañ wala ay quota pour ñuy am xaalis di lor ay sénégalais. Loolu aussi gouvernement du Sénégal war naa mën a fexe ba am fulla ak fayda ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo fi nekk, mooy ministre des affaires étrangères, mu fexe ba ambassade yi ak utum visa bi, intermédiaire yi ci ngàllu ak sénégalais yi nga xam ne dañ ciy béy seen waar, ñu fexe ba écarter ñooñu. Leneen li nga xam ne aussi man sama gis-gis ak sama proposition pour maanaam immigration clandestine mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy passeurs yi, ñii nga xam ne ñoom ñooy tëgg gaal yi di faat ay bakken, ñooñu kuñ ci jàpp ngay organiser ay départ clandestin ak sa gaal, ñooñu ñu tëj leen à perpétuité, mooy maanaam ñu tëj leen au moins ay 15 ans. Loolu dina tax ba départ yi wàññeeku. Waaye bu fekkee ne képp ko am sa gaal, am sa moteur rek, nga encaissé ay 450 000, 200 personnes, imagine loolu ñaata xaalis la. Te ñi ngay li ngay c'est le salaire de la mort, mooy maanaam yow li ngay encaissé mu genn wàll gi seen bakkan ci géej gi lay des, ndaxte sa jumtukaay xarala yi mu xarañoo ci. Des fois ñoom ñu réer ci géej gi, des fois ñu panne, des fois gaal yi toj. Donc ñooñ aussi Bu ñu leen tegee loxo, mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy yóbbu gaal yi, bu ñu leen tegee loxo, dañ leen war a teg ay daan yu diis a diis a diis a diis, 10 ans, 15 ans incompressible. Dina tax ba départ yi wàññeeku, parce que sinon rythme bii nga xam ne utum xaalis la, parce que benn départ 450 000, 500 000, nga jël 200 000 personnes, multiplier leen, multiplier ko par ngeen xool ñaata la ci xaalis, presque ñaata la. 200 000 francs boo ko multiplier par 400 000 francs, soo ko multiplier, wala 500 000 francs nga multiplier par 200 personnes, deux fois cinq 10, ça fait presque 100 millions ci benn départu gaal bi nga xam ne yow amoo obligation de résultat. Mooy maanaam yow kii lay fay xaalis du la fay boo ko déposé Espagne wala Italie, déedéet. Avant muy embarqué, yow ngay lekk xaalisam. Boo defee 5 mètres ñu jàpp leen, wala nga def 30 mètres gaal ga yàqu, yow sa yoo new ci. Mooy maanaam ñii nga xam ne ñoom ñoo def ay risques yi daal, man doy na waar, parce que je me pose la question: pourquoi les gens ne réfléchissent pas? Pourquoi yow nga liggéey sa 500 000 francs, nga dem jox ko nit ki nga xam ne ci bi ngeen di embarqué ci tefes gi mun nañ laa jàpp, nga perte sa xaalis, te yow amoo benn garantie, te ngeen ay ndaw di continuer di ko def? Mooy maanaam ay doomu aadama, rawatina nag ay njaboot, ay jigéen ak seen i doom, di jël risque di yéeg ci gaal yi nga xam ne mun na leen yóbbu sax, mun leen yóbbu fenn, mun nañ dee, mun nañ paan, ñu ko ne di ko def. Loolu aussi foog État du Sénégal jël say sanctions yu sévères, ñu assainir aussi milieu ambassade ak seen liggéey. État du Sénégal, bu ñuy wax souveraineté, dañ fexe ba seen doom yi nga xam ne ñoom tam dañoo bëgg a génn, parce que tubaab yi mënuñoo ñëw fii, italien bi du am visa, allemand bi du am visa, français bi du am visa. Loolu tamit war nañ ko wax. Ñu fexe ba def lu ñuy wax réciprocité, mooy maanaam képp ki nga xam ne dafay laaj doomu Sénégal visa, ñooñu tamit ñu laaj leen visa. Gafa gi nga xam ne Union européenne mu ngi koy récolter, mu nekk ay milliards yi nga xam ne ñun suñu xaalisu réew yu ndóol yii la, ñun tam ñu fexe bay encaisser ñoom seen dëkk yi nga xam ne ñoo gën a développé foofu, ëpp ñu koom-koom, ëpp ñu moyen, ñun tam ñu mën am ay dividende. Bu ñuy laaj 80 euros ab Sénégalais pour ñu amee visa Italie, ñu laaj 160 euros ab Italien wala Français bi nga xam da ngaa bëgg a ñëw fii def ci maanaam def fii séjour. Léegi nag ñëw ci actualité africaine, damay indi benn précision bu gàtt rek. Xam ngeen ñun ñu ñuy tooñ mooy ñii nga xam ne ñoo yore cellule de communication yu réew yépp, muy moo xam FAMA yi la, ndaxte yàgg naa leen wax ne leen information yi nga xam ne ñun ñu leen di jox, ñu siy dégg lu ne, ñu ñuy traité de menteur, de fenkat, de manipulateur, ñun dañ ñuy tooñ. Ndaxte bu fekkee ne FAMA yi ñoom bu ñu amee ndam dañ koy fësal, dañuy takk rajo yi wax àdduna bi yépp ne toroxal nañ ay terroristes. Ñoom tam bu ñu amee ay jafe-jafe wala ñoom défaite wala ñu faat seen i ñooñ, ñoom dañoo war a def communiqué, waaye ñoom du ñu def communiqué. Muy armée bu Fédération de Russie, muy armée Ukraine, muy ay réew yu bëri. Man daal si démocratie yi laay gis ne ñoom dañuy communiqué bu fekkee ne am nañ ay jafe-jafe. Seen hélicoptère bu waddee, dañuy def communiqué ne seen hélicoptère wadd na, wala maanaam ñàkk nañ ay soldats. Armée française bu amee ay soldats yu dee Mali, danaan def communiqué ne ñàkk nañ cinq soldats, ñàkk nañ hélicoptère. Armée américaine da koy def. Démocratie yi laa gis ne seen communication jëm ci wàllum guerre dañ koy fësal, nañ ko wax, du ñu dugg seen détail. Nañ wax ne bu ñu ñàkkee, dañuy wax bu ñu ñàkkee avion, dañuy wax ne ñàkk nañ avion, bu ñu ñàkkee soldat, dañuy wax ne ñàkk nañ soldat. Waaye lii nga xam ne moom mooy Fédération de Russie, depuis bi guerre bi commencé ba léegi, seen benn avion bu daanoo dañuy maye bateau bi. Ñoom bu ñu nangoo benn village, ci saa si dañuy wax ne tey nangu nañ benn village, dañuy def communiqué chaque jour. Waaye bu ñu pertee benn ferry, duñu wax ne perte nañ benn ferry. Ñun ñuy joxe xibaar, suñu fësalee xibaar boobu noonu, ñu ne ñun ay manipulateur, ay fenkat lañ. Te ñun ñu ñuy tooñ nekkul ñenn ñi nga xam ne mooy maanaam ñi yore cellule de communication réew yi nga xam ne ñoom ñooy def propagande, ñoom ñooy def manipulation. Parce que yow soo amee di am ay ndam, di amee ndam, soo amee défaite, da nga war a taxaw ne am naa défaite. Waaye ñoom même communiqué bi nga xam ne état-major bu malien def nañ ko, dañoo wax ne faat nañ, ñoom faat nañ lu mat ay 20 terroristes, waaw, def nañ repli tactique. Te alors que ne c'est le contraire, dañoo faat colonne bi yëpp la gars yi décimé ba pare def capture ay Wagner. Wagner bi yoon ñoom ñoo ëpp lu ñu faat, parce que une cinquantaine de miliciens Wagner dañuy rey ba pare jàpp si ñenn ñi. Man j'ai tous les images yi nga xam ne yor naa ko, mais du ma ko diffuser. Donc pour yéen ñi nga xam ne amu leen culture yu information, ngeen jàpp ne ñun lii xew la leen di wax, ñu bamtuwaat leen ko. Ñun du ñu inventé actualité, ñun du ñu manipuler information bi. Information bi dañ leen koy wax tel quel, sans yokk ci, sans wàññi si virgule. Ñii nga xam ne nag ñooy def manipulation mooy ñii nga xam ne ñoom bu ñu amee ndam ñu fasal ko, bu ñu amee li nga xam ne bëgguñu àdduna bi gis ko, ñu koy nëpp mëppal wala di ko. Loolu mooy manipulation. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal bon début de semaine.